Dikkati naa walkat yaa ngay dëkk nguurug Sénégal. Tribune yéene kaay naan ko déet, ñoom meññee yi ci boppam ñoo fas yéene nag jaamaarloo ak Ousmane Sonko, ndax boulanger yi ci boppam nee ñu fanweer duñ ko jaayee mburu bi tey, duñ ko jaayee ëllëg. Lee fa yéene kaay naan kon nee ñu seenu production la ñuy tàbbal géej fa yàllaahu arrêté ko. L'Observateur naan kon te moo ne day stock bi li ñu wal ba nuppi 3 fan dong la ca Sénégal mën a jëfandiku. Lee fa naan kon terewul altine ak tey jii nee ñu dootuñu walati, ndax nee ñu 4000 francs yi ñu leen wàññil kenn financé wu ko. Te kon wàññi gi nga xam ne dañuy wax ne wàññi nañ ko ci saaku farine bi, wàññi ko it ci mburu mi, dafa mel ni ñoom mëñee ci boppam ñoom ñooy financé wàññi googee te mënta nekk, nanguwuñ ko. Moussa Mbaye, opérateur économique ci Tribune yéene kaay naan leneen a ngi gouvernement gi ci boppam 250 yokku na ko nag ci njëgug dawlin gi. Le Soleil yéene kaay naan maan fañ jëm, ndax weeru suliet gii dees na tàmbali nag jaay suñu pétrole bi la ñu goxee gum ca Sangomar. Ñi ngi koy xaar ci ndorteelu suliet gi ci atub 2024 bii. 11 million ngi toftal 700 baril dees na ko goxee ci waaxuk Sangomar yi. 4 million ngi teg 34 junni ñun Sénégal ñu war ko jëfandikoo. Liyaam yéene kaay bi naan maan bul dem lu toll ci 189 milliards ci suñuy koppar. Banque mondiale ne ko riig Sénégal diggante ndox mi, assainissement ak wàllu PACASEN ngir ñu doxal ko ca. L'Observateur mel ni ku naan kon ñoo ko soxla kay, ndax Ndakaaru ak banlieue fi mu toll ni ci nen lañu toog. Moom météo xam le ni taw yu mësta am daanaka ci réew mi ñu ngi koy xaarandi, te boo moytuwul nag mbënd moom dees na ko xaarandi ci Ndakaaru ak banlieue am. Moo ne day lu toll ci 47 milliards def nañ ko ci furaas, mobiliser l'armée ak lu ne furaas. Tey jii nag suñu xamlee ni taw yu ni mel dina am ci réew mi, njàqare day daal di juddu ci réew mi te kenn mënu ci dara. Yéene kaay bi naan man attention, Ndakaaru ak banlieue am jaaxle nañ ba maar day taali. Le Quotidien, Le Quotidien naan man njàqare réew mi fi mu ne mi ngi toll nag ci déclaration bu politique générale bu premier ministre Ousmane Sonko. Laaj ba mooy ndax moom Sonko ci boppam dina dem ci Assemblée nationale. En tout cas hypothèse yi bari na ba maar day taali, ndax nag yoon yeeg porox ndoll yi bari na ngir Ousmane Sonko jaar ca, waaye coow la moom moo di mënu koo ñàkk def. Ay député nee ñu dàqu ñu nag dem ñaabar ñaabari kalaame ji moom premier ministre set sage. Aji Mbergane Kanouté bu groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar naan Sonko yi ñëw kay, ndax ñëw ci Assemblée nationale force la, def déclaration de politique générale force la. Ku fi falu ab premier ministre kay dañ la àppal ba fan nga mën a yeb ngir def ko, waaye def bi moom deesu ko laam-laamee, force la. L'Enquête ko di naan man boobu guerre bi dëgg-dëgg mi nga ca leadership. Kan mooy jiite nag républicain yi diggante président Macky Sall ak Amadou Ba, muy APR ak parti bi nga xam ne Amadou war na ko tabax yees? Kan moo naan copp ci kaw taxaw fas yéene nag jiite républicain yi? Point Actu naan man en tout cas moom am moom ma ngay défier président Macky Sall. Bés bi Le Jour naan kon Amadou Ba ma nga janoo ñoo xam ne war nañu opposé wu ak moom diggante Pastef, APR ak yeneen mbere bese gi nga xam ne ña ngi ca ginnaawam di gor kay. Direct News naan man ma ni Amadou Ba départam gi ci boppam moo baaxul, sorteem bu mujj bi baaxul, santul Yàlla, ndax nag textam bu mujj bi dafa mel ni kuy wane ni am dafa bëgg ni sarax ci langue politique yi, waaye engagement moom fasu ko yéene. Benn action defu ko guy wane ni xel mën na dal ci ne Amadou nar na opposé opposition bu dëgër këcc. Moom message am bi nag amut profondeur, amut conviction. Ci ñu doon xaar Amadou taxaw wax wax ju dëgër janoo ak ñu fi nekk ne danaa dal seen kaw. Xalaat na ci réew mi, wax na ci réew mi, waaye fa muy taxaw ci réew mi ak na mu nar a opposé woo Amadou waxu ko. Mu mel ni nag làqu ci ginnaaw moom la am préféré. Confrontation ci wàllu politique moom France bëggul, moo taxit message bi jàllul. Ña ànd ak moom bëgguñu, ñay critiquer critiquer nañ, waaye tam ña nekk ci régime tey gii tiituñu benn yoon ci am, ndax nag warta dëggal boppam, wane boppam. Moom Amadou Ba xam le ni élection buñ mën a tëgg, rawatina législative yi ñu jëm, dana ca wane boppam ba maar day taali. Laas yéene kaay naan maan kay wane boppam fi mu ne moom moo di docteur Alioune Ndione, ministre bi ñu dénk économie sociale ak solidaire. Lu toll ci 54 ci organisation ca commune bu Bambey dina leen jébbal ay financement, waaye docteur a nga naan ñëpp ay fay. Waxtu woowu Vox Populi naan maan bor bi nga xam ne nguur gi mi ngi ko yoreel ñi nekk fii ci biir réew mi dees na ko fay ba mu mat sëkk te du yàgg. Tribune yéene kaay naan koon boobu Cheikh Amidou Diop, secrétaire général bu Conseil national bu patronat, ma ngay artu ci réewum Sénégal ci politique fiscale bi nga xam ne ñi ngi ko fiy def, te lépp nag ay yaama neex laak fayante. Ña àndut ak yow nga teg leen lu diis gann ci wàllu impôt, weñ seeni loxo ngir ñu fay ko fay goo xam ne mani la lépp ci defante lay daal di aajowoo. Yéen kaayib dee média bi naan man beneen a ngi nii, moom moo di kasoog réewum Sénégal yi. Kañ nag la ñuy def kéemtalaay kàttan ba kaso yi méngoo ak jamono? Ndax lan fa limoon ci ay détenu daanaka la fa nekk raw na ko juróomi yoon. Condition yi ñuy dundee mar day taali, amul nit ku nangoo dundee ci yooyu les conditions. Metti na xale yi ñu leen di tegle di leen naj, lekk gaag naan ga mar day taali. Yéen kaay bi naan man daanaka kasob Sénégal yi jaxan na maa ko gën a sedd. L'Enquête Quotidien naan kon leneen a ngi nii de, mooy journaliste.
Yi nga xam ne danoo futti seenu mbubbu journaliste ne saraax ci langue politique gi. Yéene kaay bi naan maan ban limite lañu cay am diggante Racine Talla ak Yakham Mbaye, Ahmed Aïdara mi nga xam ne diggante critique ak engagement la nekk, Bougane Gueye Dany mi nga xam ne ab double posture la yore te assumé ko, diggante Souleymane Jules Diop, Yoro Dia, Sadikh Top ak Mamadou Bamba Ndiaye ñi nga xam ne ca plume ga la ñu dooree tabbi ci pouvoir. L'Indépendant yéene kaay naan maan booba coow laa nga ca diggante Abdoulaye Thiam, moom mi nga xam ne ab Gambien la amal jafe-jafe, di sàkku ci moom mu jébbal ko 1 milliard ak 300 million. Yéene kaay bi naan maan lépp nga aajowoo ci digéb sëy boo xam ne mësta antu. Wax ja mooy xale bu jigéen bi daf koo ronqi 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 ba maar day taali. Yéene kaay bi naan maan ña nga xam ne ñoo jege Abdoulaye Thiam ña ngay xam le ni ay sikundiig sikundiig manœuvre yoo xam ni maar day taali ña ngi koy def na ngir jet setteuse bi génn kaso. Laaj ba samp fi mu toll nii moom moo di moom Gambien bi ci boppam, kan moo nguufaan ci moom, kan moo koy protéger ak di ko sàmm, fexe ba yet wa dalul ci kawam, waaye fexe it ba koy ronqe ci kaso bi nga xam ne ma nga fa nekk. Libération yéen kaay naan man coow li mooy réew mi lu ne la ñuy def. Week-end bi it deret tuur na lool diggante Kaolack ak Ndakaaru ci braquage bu amoon foofee ca Kaolack. Ab policier am na ca gaañu gaañu, kenn ca saay-saay ñu faat ko, chef de gang ba ñu jàpp ko. Yéen kaay bi naan man ca Parcelles Assainies kañu fa agressé woon jam ko paaka mujj naa faatu, ka nga xam ni moo ko agressé yoon teg na ko loxo. Les Échos naan man fii ci Golf Sud ci plage Malibu benn carreleur lañ fa fekk mu faatu, ña nga jël mbuusuk toile plastique yu mag yi dugal ko ca, takk ko ca, sànni ca plage ba. Turbine naan maan waxtu woowu ujaa ji jóge ca Makkatal mu karam dey bañ leen testé, 100 boo jël 60 ca ñoom dañoo am wopp Covid. Vox Populi naan maan Covid 19 dikkaat na ci réewum Sénégal. Moom ministre de la santé dalal xel yi, waaye nag di xam leen ni boo moytul nganale yi mënees na caa wàllante wopp yi. Moo taxit la muy xelal sénégalais yi moom moo di nganale yi ci boppam ñu gàntal ko, dakkal ko ren jii ak lu mën a. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.